Nuyu naa leen gars yi. Ma résumé Sénégal. Sénégal fi mu toll nii dafa mel ni góor gu am 86 ans. Góor gi dafa njaboot lool, am ñeenti soxna, bari doom, bari ay sët, waaye góor gi dafa am barke. Waaye góor gi dafa feebar, ñu war ko hospitaliser. Ci njabootam googu dafa am ñeenti doomam yoo xam ni ñoo gën a jege góor gi. Ñooñu laa tudde système bi. Ñoom xam nañ ni seen baay dafa feebar, mais bëgguñu ko yóbbu hôpital, dañ ko bëgg a bàyyi ci kër gi. Xam nga lu tax? Parce que dañuy dunde góor gi te dañuy leb xaalis ci turu góor gi. Bailleur yéen di lebal ni leen pour ñu lebal leen, il faut ñu ñëw xool seen baay ndax mi ngi dund, ñaareel ba ndax am na wér-gi-yaram. Ñuy leen waaw, ñëw leen xool sunu baay, mi ngi ci kër gi. Bi bailleur yi ñëwee, ñu ñëw fekk góor gi ci kër gi, ñu xool ko. Après ñu ni ñeent doom yi mën nañ leen lebal xaalis, fekk ñoom dañuy fen, seen papa dafa feebar. Bailleur yi lebal leen xaalis bu bari, ñeenti doom yi di ci noos, di ci gundaandaat. Xam nga loolu mooy lan? Mooy chiffre yu nu falsifié Banque mondiale ak FMI. Ñu lebal nguuru Macky Sall alal ju dul jeex, ñu saax-saaxee ko. Ñu jekk ba si yàgg, ñeenti doom yi nga xam ne ñoo gën a jege góor gi nii, li des ci njaboot gi te ñooy majorité ak waa koñ bi ak waa dëkk bi, waruñu xam ni góor gi dafa feebar. Ñu ne nu ñuy def? Ñu daal di dem jëndal góor gi ay jasneer yu bari, ñawal ko ay trois pièces yu bees tàq, jëndal ko marakis yu bees, jëndal ko ay mbaxana yu bees, jëndal ko piliyaan bu bees tàq. Saa bu nu xëyee teg góor gi ci buntu kër gi, koñ beeg waa dëkk bi ak njaboot gi, ku romb góor gi rek ni góor gi mi ngi ci jàmm, dara dalu ko. Te gis nga mbasin yeeg marakis yu bees yeeg piliyaan yi, ñoom dañoo doubler prix bi. Maanaam lu si jar 10 000, dañ ko déclaré 20 000 wala 150 000. Xam nga loolu lu muy tekki? Mooy pont yi ak autoroute yi ak stade yi, TER, BRT yi Macky Sall la defoon, su ko askan wi gisee dañ naan Sénégal va bien. Au contraire, le Sénégal va mal. Ñuy dem ba ci yàgg, góor gi feebar bi daat koy ëpp doole, mënatu ko résister. Góor gi daal di daanu, ñu woo ambulance. Ambulance ñëw taxaw ci buntu kër gi. Waa koñ bi ak waa dëkk bi ak li desoon ci njabootu góor gépp xam ni nag léegi góor gi dafa feebar. Ñu jël góor gi yóbbu ko hôpital, jébbal ko médecin yi ak seeni équipe. Médecin yi daal koy dugal bloc, commencé di ko opérer pour sauver góor gi. Xam nga médecin yi ak seen équipe ñoom ñooy ñan? Moom mooy Jomaay ak Sonko ak ministre ak DG yi nga xamante ni dañu taxaw pour sauver Sénégal, redresser Sénégal. Ñeenti doom yi nga xam ne ñoo doon dunde paa bi jekk ba si yàgg tam dëmm médecin yi ne waaw, médecin yi xamuñu dara, mënuñu faj sunu pàpp. Waaw, sunu pàpp dañ ko war a génn hôpital, feebaru olof la, dañ ko war a faj faju olof, dañ ko war a yóbbu dëkk sàngam. Li des ci njaboot gi di majorité ni déedéet, sunu pàpp hôpital lañ koy bàyyi, ñun wóolu nañu médecin yooyu. Xam nga loolu mooy lan? Mooy système bi nga xam ne ñoo doon dund réew mi, système bi nga xam ne ñoo nekkoon ci corruption, système bi nga xam ne ñoo nekkoon ci ay salaire fictif, ñoo nekkoon ci ay quota, ñoo nekkoon ci luubalu askan wi, di détourner ak di sàcc alalu askan wi, ak yenn journalistes corrompus yi. Dégg ngeen leen jamono yi lu ñuy wax, dañuy wax ni Sonko ak Jomaay ak ñu nu àndal dañu tële, dañu incapable, mënuñu redresser réew mi. Ngeen yaakaar ni foofu lan yem? Mu jekk ba si yàgg, benn paa jóge fële ak màgget yor bant, paa boo xam ne dóorkat la, ñëw ni day seen baay bi génn leen ko ci hôpital bi, man mën naa ko faj. Xam nga kooku mooy kan? Mooy Idrissa Seck mi taxawal mouvement Sauver le Sénégal. Kon gars yi, mi ngi noonu, góor gi mooy Sénégal, médecins yi ak seeni équipe ñooy Jomaay ak Sonko ak gouvernement bi ñu àndal. Fële médecin ya ñu nga bëgg a sauver paa bi, dugal ko bloc, waaye fii tamit Sonko ak Jomaay ñi ngi bëgg a sauver Sénégal. Sénégal nekk ci réanimation. Njabootu paa bee ñi ca ëpp nee nañ wóolu nañ médecins yi te nañ leen may patience ñu sauver seen pap. Kon ñun askan wi tamit nanu wóolu Sonko ak Jomaay ak ñu nu àndal, ñu sauver Sénégal, teg ko ci raay, daat koy redresser. Sinon réew mi mën naa dellu ci loxo système bi. Nii la demee.
Joxe hélas.